Yatub shaqawatun taduumu fi ummil kutub. Képp ku xëccoog man dara te tuubuloo ko, sag pay mooy texee di gën a bind ca ndeyi téere danañ ko farate. Li mu doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci zahir ak ci baatin, nga xam ne ku ko réeree mu lor la, moo tax suñu borom wax loo ko mu ne zimaamul wara asri ladallaahi fi yadi wa maa rumtu min maliki qaada li.
Noonu conclure ci loolu rek, gàttal tey bi nag ñu
Xam ngeen ne exposé moom du mën a nekk lu exhaustif, du mën a jeexal. Da ngay wax rek li sa xel dem, waaye laaj yi nag moom mooy li xam ne mën na bañ a jeex fekk sonnuñu rek.
Waaye ñi ngi leen di ñaan, ñi ngi ñaan balaa sëriñ bi dem ci laaj yi, ñu jox ko addiya Sëriñ Touba. Kenn ku nekk làmp li nga mën ngir jëmmi Sëriñ Touba, ñu jox ko addiya. War nañu nañ ko jox.
Bismillah, asalaamaaleykum. Bu ko dee def te moo leen ko gëm Sëñ Touba ci ban jamono la, ndax bu fekkee ne ba Sëñ Touba ñëwagul la, du ko wàññi dara. Fekkee ne bu nekkee ci géej gi te dellu seegul la, du ko wàññi dara. Bu dee ci diggante bi nga xam ne suñu borom wax loo bu ko ne ko wool bindeef yi, yaay sama buntu yërmande bi ma indi ci kaw suuf, ku jaarul ci yow du ko am. Bu fekkee ne ca la ko jiitu la, du ko waa yàqal dara. Jamono bi mu tàmbalee nag woote xamle boppam ci ndigalal suñu borom tabaraka wa taala, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn rek ay taxaw taxawaayam ci àdduna bi ba kooku jóge fi, keneen bu keneen keneen taxawaat taxawaay bu, waaye kenn rek lay doon. Ki nga xam ne mooy taxaw taxawaay yonent bi benn daf ko doon ci baatin rek ak baatin. Bu ko doonee ci baatin rek te doon na ko ci saahir, Yàlla santul nit ñi ñu xam ko, mën nañ koo umpale, mën nañ koo bañ a gëm te du wàññi kooku dara. Bu dee ku bokk ci ñi nga xam ne suñu borom daf leen a wooteloo, wooloo leen bindee fii, nga xam ne ndigalal Yàlla, mu mel na yonent bu woote, ku ko weddi bayit yooyu ñu waxoon léegi seede la: ajru allazi naazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Gannaaw kooku nga xam ne gëmu ko, gannaaw jaamu Yàlla gi muy jaamu Yàlla sax lay doon yool ba mooy ak texee bi. Kon loolu taxul ñuy wax. Tawaaf kulli man alayya ankara inda ilahi wa nabi lam yushkara, lu leer la. Képp koo xam ne weddi nga ma, jëf joo mën a jëf, doonte da ngaa demoon ba ca Màkka, ca Kaaba nga di ko wëri, suñu borom du ko nangu, yonent bi du ko nangu, suñu borom du la ci gërëm, yonent bi du la ci gërëm. Loolu leer la. Kon ngeen jàpp ne ni mu wax ne in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi, boo dajewul ak waa ji nga xam ne mooy ki mën a yewenal mbir yi, di waaye Yàlla ji nga xam ne moom la ñu tànn, boo dajewul ak moom, lii ulama yi ak nit Yàlla yi bindoon bàyyi fi, na nga ca jàpp. Ca jamono booboo tax ñuy wax ne salaatu ala nabi dana doy walis murabbi, ndax waxtu woo jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek am na malaaka mu toog ci boppam. Boo jullee ci moom benn yoon, malaaka mi ne ko diw sàngam julli na ci yow, mu julli ci yow 10 yoon. Boo jullee ci moom 10 yoon, mu wax ko mu julli ci yow 100 yoon. Boo jullee ci moom 100 yoon, mu wax ko mu julli ci moom 1000 yoon, ñu far sa gépp texee bi, bindal la yoolu dem àjjana. Loolu bu fekkente ne defaatoo lu ko yàq wala nga am ci ñaawteef loo xam ne buñ ko peesee loola ëpp ko, da nga texe. Bu fekkente ne nag diggante yi ma waxoon ne ci la waxee ne tawaaf kulli man alayhi ankara inda ilahi wa nabi lam yushkara, bu dajewul ak jamono jooju loolu dana am. Bu fekkee ne jamono jooju la dajal nag, nit ki dañuy seet ndax am na yoo xam ne daañu ca nangu ngànt ak luñ dul nangu ngànt. Bu fekkee ne nit ki dafa nekk ci béréb yoo xam ne mënu koo xam, loo xamul doo ko gëm, kooku dana am ngànt. Ni nga xamee ne même yonent sallallahu alayhi wasallam bu mu yonent bu woote fa nga xam ne mënoo ko daawa, maanaam woote bi àggu fa, ñooñu am nañu ngànt. Ni ki tey bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, américains yi ak européens yi ak africains yi nga xam ne yëguñu woon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom yónni na ko, ñooñu ci jamono yooyu bu ñu dee it du ñu dem mukk safara, ndax suñu borom nee na wa maa kunna mu'azzibina hattaa nab'asa rasulan, du ñu mbugal mukk feeg yónni wuñu yonent. Nga xam ne kon ñooñu ñoom du ñu dem, bu ñu jaamoo Yàlla wala ñu leen wala ñu bañ a jaamoo Yàlla, du ñu dem àjjana, du ñu dem safara. Ndax du ñu dem safara ndax yoo woowuñu leen jëmee ci Yàlla ba ñu bañ, mënuñoo dem àjjana ndax jaamuwuñu Yàlla, ndax àjjana ku jaamuwul Yàlla doo ci dugg. Ñooñu ñooy la ñuy tuddee ahlul fatrati, ak ñi nga xam ne adamu bulooxu daawati moo ñëw ci ñoom, boole nañ leen ci juróom-ñeent nit ñi nga xam ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, ñu leen ahlul araaf. Boo seetee Maxaaliqu Niiraan da nga fekk ni ko sëñ bi énuméré Muy juróom-ñeenti nit ñoo xam ne du ñu dem àjjana, du ñu dem safara, laaraaf la ñuy dem. Laaraaf nag ni mu demee, ulama yi wax nañ ci wax yu bare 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 bare. Kon ki nga xam ne dafa gëmul Sëñ Tuubaa te am na ngànt, ni nga xamee ne ku gëmul yonent bi am nga ngànt, ngànt yooyee daañu ko nangu, ni ñu koy nangoo ci yonent daañu ko nangoo ci xutbul xaws boo xam ne suñu borom daf koo feeñal, daañu ko ci nangoo. Fekkee ne nag ngànt yooyu amuloo ko te sa gàttañlu wala ki ñaan wala farfarloo wala féete moo tax nga weddi ko, ndax moom tekkiwul, waxul ne ku ajuwul ci moom, ndax bindee fi Yàlla yi ñu war a texe dañoo bari, te kilifa lislaam bu ci nekk ab cër nga ca am. Am na ñeneen ñoo xam war nañoo texe te du ñu aju ci yow, waaye nañu la gëm. Bu fekkee ne xutbul xaws bu ñu woote loolu nañu la gëm, nañu nangu ne moom li nga doon nañ ko nangu. Bu fekkee ne nag ki ko nanguwul nag mooy ki nga xam ne li condamné.
Loolu leer na sëriñ bi, waaw. Maanaam mu ni sëriñ bi dafa wax ci bi mu waxal ni maanaam xaqiiqatul muhammadiya dafay wax nga ci xam-xam ni dana ñëw ci Muhammad ci lu dul mu jaar ci alluwa mahfuus. Mu ne lan mooy loolu? Deuxième laaj bi mu ni raaytu ba'da naas yufaariquuna wa alayhim asna alqaay kalimat ah wax yow asna alqaay kalimatin aw xiyaaratin min aarifi billahi yaani daanu, maanaam nit ñi daanu kayfa nubarri'una ilmiyan aw suufiyan, maanaam ci scientifiquement nañ lañ leen di waxe wala ci wàllu tasawuf. Mu ni xaalis ay alxayraat, maanaam noo ko mën a leer. Bi ci tegu mooy al ibarat as-suufiyya allati kayfa nafhamuha. Mu ni ibarat suufiyya yi maanaam noonu ko leerale: as-salikul majshub wal majshubu salik al majshub al mujarrad wa salik mujarrad, maanaam noonu koy leerale. Waaw.
Moom dégg na wala lu mu tànn ma wax ko ci wolof wala arab wala wolof.
Yoon Ci wolof.
Waaw, bismillah, bi
Maanaam xaqiiqatul muhammadiya.
Alxaqiqatul muhammadiya, alxaqiqatul ahmadiya dafa am ak alxaqiqatul muhammadiya. Leer yi nga xam ne day jóge ca azaatul muqaddasa, jalaal ji, noonu jalaal ji day tax amul benn mbindeef bu foor a foor nga def yonent nga loo mën a doon ba leer yooyu nga dégg ko te lakkuloo ba seey ni karaw di seey ci furna bu boy ñu ko ca tege. Kon day jëkk a jaar ci alxaqiqatul ahmadiya, mu segg ko, def ko tanqiif ba yonent yi mën koo dékku. Bu ci jógee jaar ci alxaqiqatul muhammadiya nag, yonent yi yépp yeneen yi mën koo dékku. Am na ci yenn ci awliya yoo xam ne ca foofa la ñuy dékkoo bala ñuy jógewaat ci yeneen yonent ak yeneen malaayika yi bala cay jaaraat bay ak si ñoom. Buñ ne alxaqiqatul ahmadiya ak alxaqiqatul muhammadiya dañoo wuute, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ne mahmudun fil ardi wa fi samaai, cant gi ñu ko sant ci asamaan ak ci suuf. Al ahmadu mooy ki ñu gën a sant, al muhammad mooy ki ñu bari lu cantam. Ñu tuddee pays bu mag ba nga xam ne lu jóge ci suñu borom bari jëm ci mel ni def ci lay njëkk a jaar, ndax bu ca jaarul kenn du ko attan, ab yonent du ko attan, malaayika du ko attan, leneen du ko attan. Alxaqiqatul ahmadiyya jooju nga xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo, te muy maqaamaam mu nëbb moo xam ne feeñul ci àdduna, maqaama moomee mooy woyofal, mooy lewetal, mooy tax doomu aadama wala malaaka mën a dékku leer googu jóge ca, nga xam bu jógee ci suñu borom kenn benn mbindeef du ko mën a dékku fekk jaarul ci alxaqiqatul ahmadiyya jooju. Alxaqiqatul ahmadiyya jooju bu ci jógee nag dana jaaraat ci alxaqiqatul muhammadiyya. Waxoon naa sànq ne dañu ne maqaamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bala ñu koy feeñal yawmal qiyaama, bu keroogee bu ko feeñal suñu borom dana bëgg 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 ba xàqtaay. Malaayika yi nga xam ne ci faral naa misaale ne li Cheikh Abou Yazid Bistami wax ak Cheikh Uwais al-Qarani. Cheikh Seydina Uwais al-Qarani bokk fekk woon na jamono yonent bi sallallahu, waaye mënul woon dem ci yonent bi jébbalu ndax yaayam bi mu doon toppatoo te mu toll woon ci tolluwaay boo xam ne mënul dem bàyyi ko. Moo tax bu ñu ko limaale ci saaba yi, ci taabi'oon yi lañ koy limaale. Uwais al-Qarani moomu nekk kon nit ku doy waar ba nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne inni la ajidu nafasa rahmaani min jaanibil yaman, mu mel ne ku naan yërmande suñu borom wala xetu suñu borom mu may jógee ci wetu Yaman. Booba Uwaysul Qarani moo fa nekkoon. Mu ne saxaaba yi ku ko ci gis na nga sàkku ci moom mu jéggalul la, ndax lu mu laaj suñu borom dana ko defal.
Bi nga xam ne Sidna Ali ak Sidna Omar ñoo gis Uwaysul Qarani, biñ ko nee jéggalul ba noppi, mu ne leen: yéen ñi jóge ci Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam gis ko, li ngeen di ñaan loo ci keneen? Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku la gis na la ñaan loo, ndax loo ñaan suñu borom def ko. Mu ne leen: ah, Muhammad ibn Abdullahi moom ne gisu leen ci moom lu dul takk ndoor ba. Sidna Omar ne ko ba Sidna Abubakar sax? Mu ne ko ba Sidna Abubakar sax gisu ci moom lu dul takk ndoor ba. Mu ne ko waaw, xanaa yow nag gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Alxaqiqatul muhammadiya laa wax ne, waxuma alxaqiqatul ahmadiya. Ndax yow gis nga alxaqiqatul muhammadiya? Mu ne ko ñaanoon naa suñu borom mu war ma ko, mu di ma muril kiiraay yi dox suñu digg ak moom ba mu des 70,000 kiiraay yoo xam ne benn bu ma ci jege woon damay seey ni karaw di seey ci furna bu boy. Cheikh Abou Yazid Bistami noonu la ko waxee, moom itam ñaanoon na suñu borom noonu. Muhyiddin Ibn Arabi nga xam ne na suñu borom war na ko maqaama yonent yépp ak maq ah dañ ma waxoon ne naa gàttal ndax laaj yi bari na, ndax laaj yi bari na. Léegi daal kon alxaqiqatul muhammadiyya ak alxaqiqatul ahmadiyya.
Des na yeneen.
Waaw, boobu dama ko bëgg a résumé ci gàttal. Alxaqiqatul ahmadiyya mooy dëgg dëgg daraja yi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne même mbindeef mënu koo dékku ci adduna, du malaaka, du lenn lu mu doon, du benn yonent sax. Nga xam ne lépp lu jóge ci suñu borom tabaraka wa taala ci noorul jalaal ak noorul jamaal war a jëm si ci mbindeef yi ak nu mu mën a demee, day njëkk a jaar ci alxaqiqatul ahmadiyya, mu segg ko ba alxaqiqatul muhammadiyya bi nga xam ne moo jàkkloo mbindeef yi. Ndax yonent bi sallallahu dafa am ñaari wet koo xam ne bu ci nekk martaba la, bi jàkkaarloog suñu borom dong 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 mooy xaaba xaw seeni, nga xam ne booba dara mbindeef dara nekk fu mu mel ne cercle boo xam ne dañoo takk ci digg bi buum mu séddale ko ñaari arc, arc bii di lu jëm ci mbindeef yi, arc bii di lu jëm ci suñu borom dong sallallahu alayhi wa sallam, nekk buum nga xam ne moo séddale diggante bi, mooy fakkaana xaaba qawsayni aw adnaa. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne maqaamaatu xayril xalq an xayri rabbihi muxayyabatun faltaqra an suurata nañ ku dul boromam xamu ko. Beneen wet bi nga xam ne mooy xaws bi jëm ci mbindeef yi nag, alxaqiqatul muhammadiyya mooy li ci njëkk. Alxaqiqatul muhammadiyya ca la kummalul awliya yi, xutbul xaws yi di naane, ca la yonent yi di naane. Kon alxaqiqatul ahmadiyya ak alxaqiqatul muhammadiyya noonu la demee bokk ci gàttal. Asalaamaaleykum.
Lu des muy laajte daanu noo koy tekkee, daanu noo koy tekkee ci xam-xam wala ci
Xaal la. Xaal xam ngeen ne wuti nag maqaama. Maqaama mooy fa nga xam ne da ngay dox ci Yàlla ba àgg fa, nga xam ne lu dëgër la ci yow, aw melo la ba nga koy weesu. Xaal nag lu lay gane la, loo xam ne buy ñëw doo ko sabablu, doo ko yëg, du ñëw ci sa sago, buy dem du dem ci sa sago, waaye du sax, day am benn yoon.